Salut les amis, ziar na leen bu baax a baax. J'espère que yéen a ngi ci jàmm. Yéen a ngi ci Wolof Tech, podcast bi leen di tegtal lépp lu jëm ci wàllu informatique ak nouvelle technologie, maanaam xarala yu bees yi ci kàllaama wolof. Di ngeen ci ànd ak man mi El Hadji Ibrahima. Alors comme ni ñu ko waxee woon ci suñu réseaux sociaux yi, maanaam ci Twitter, Facebook, Instagram, à partir de tey dañuy indi changement bu tuuti ci façon bi nga xamante ni moom la ñuy defee épisode yi, maanaam podcast Wolof Tech bi. Alors changement yi, c'est quoi? Léegi dañ leen di proposer ay épisodes yoo xamante ni épisodes yu gàtt lay doon, parce que dañoo seetlu ne su épisodes yu guddee, auditeurs yi dañuy am jafe-jafe pour mun a capter information yi nga xamante ni ñu ngi koy joxe ci biir. Donc loolu moo tax ñuy proposer ay épisodes yu gàtt. Épisodes yi aussi dañ koy répartir ci ay saison, maanaam saison bu nekk day am benn titre global, épisode bu nekk am benn titre spécifique. Su ma leen joxee exemple, tey jii nii ñu ngi commencé saison 2, les applications mobiles. Ci biir saison 2 boobu, épisode bi nga xamante ni moom la si njëkk def moo nekk épisode tey bii, moo nekk définition et historique des applications mobiles, maanaam lan mooy application mobile ak application mobile yooyu fan lañ jógee. Donc loolu moo nekk suñu épisode tey bii nii nii. Alors donc loolu nag suñ ko defee daf ñuy permettre aussi ñu mun di proposer ay épisodes yu bees chaque semaine wala sax ñaari épisode par semaine. Donc ça dépend ci temps bi nga xamante ni dinañ ko am. Alors suñu jeexalee nag aussi benn saison, parce que saison bu nekk dina am ñaar wala ñetti épisode, suñu jeexalee benn saison dañuy invité ay borom xam-xam, comme ça ñu waxtaan faram-fàcce lépp li nga xamante ni wax nañ ko ci épisode yi nga xamante ni moo nekk ci saison boobu noonu. Alors loolu moo nekk changement yi nga xamante ni indi nañ ko, et j'espère que nekkul lu bees, parce que c'est comme ni série télévisée yi di doxee, comme ay yom Idole, Golden ak yu demee noonu. Ay saison la, ay épisode la, sauf que fii nii nekkul ay film, mais ay xam-xam la yoo xamante ni dañ koy partager ak auditeurs yi. Alors juste avant ñu dugg ci sujet bi aussi, dañuy remercier ñi nga xamante ni ñu ngi suivre sur Twitter, Facebook, Instagram, même sur LinkedIn. Bi ñu commencé podcast bi ak léegi yàggul dara dara, mais tey jii ñu ngi toll ci plus de 1500 téléchargements. Donc loolu mooy wane ni am na ñoo xamante ni li ñuy def soxal na leen trop, et pour ñun loolu moo nekk énergie bi nga xamante ni moo ñuy pousse chaque fois pour que ñu bëgg di partager li nga xamante ni xam nañ ko ci wàllu informatique ak nouvelle technologie. Donc un grand merci à tous les auditeurs de Wolof Tech. Alors ñu dugg nag ci suñu sujet tey bi, maanaam définition et historique des applications mobiles, maanaam lan mooy application mobile ak application mobile yooyu fan lañ jógee. Ayca. Alors lan mooy application mobile? Application mobile ay logiciel la yoo xamante ni dañ ko defar, dañ ko développer pour que mu mun a dox ci ay appareil mobile. Appareil mobile mooy ay appareil yoo xamante ni da nga koy mën a jëfandikoo di dem ak moom fu la neex, nekkul ne dafa fixe benn place. Mën nañ ci lim comme ay téléphone portable, ay smartphone, ay tablette, mais aussi yenn ci ordinateur yi. Alors suñu fàttalikoo ay at ci gannaaw, amoon na ay téléphones yu ñu daan jëfandikoo, bu ci mel ni par exemple Nokia 3310. Ci biir téléphone boobu noonu amoon na benn jeu bu ñu doon woowee Snake, maanaam benn serpent la boo xamante ni dafa nekk ci benn carré, ñu koy diriger muy wan na ay doom di gën a gudd. Alors jeu boobu nag xam leen ne application mobile la. Amoon na aussi yeneen application yoo xamante ni ñu ngi nekkoon ci biir téléphone boobu, bu ci mel ni calculatrice wala ay carnet d'adresse ak yu demee noonu. Wante application mobile yooyu nekkoon ci téléphone boobu noonu dañoo nekk ay application yoo xam ne dañoo wàcc ak téléphone bi, maanaam constructeur bi Nokia moom moo ci dugal application yooyu noonu. Alors jamono jooju nag, pour que utilisateurs yi mun am yeneen application yoo xamante ni feneen la jógee installé ko ci seen téléphone yi, dafa jafe woon trop. Il fallait que nga configurer lu ñuy wax WAP pour mën a télécharger ay application wala sax ay sonneries, te loolu dafa jafe woon trop, dafa compliqué woon trop ci utilisateurs yi. Donc mën nañu wax ne téléphone yooyu dañoo limité woon trop. Alors donc jamono di dem, technologie di avancé, ba le 9 janvier 2017 benn entrepreneur wala benn visionnaire américain bu ñuy woowee Steve Jobs génnee benn téléphone bu tudd iPhone, plus précisément iPhone Edge, avec benn entreprise am bu ñu woowee Apple. Téléphone boobu nag dafay marché ci benn système d'exploitation bu ñu wax iOS. Suñu fàttalikoo ci suñu épisode yële passé, waxoon nañ ne ordinateur yi pour ñu dox fokk ñu am benn système d'exploitation bu ci mel ni Windows wala Linux. Et c'est la même chose ak téléphone yi aussi, pour que ñu mën a marcher fokk ñu am système d'exploitation. Steve Jobs ak waa Apple, iPhone bi nga xamante ni génne nañ ko mu tudd iPhone Edge dafay marcher ak benn système d'exploitation bu ñu woowee iOS.
Alors il faut aussi que ñu xam ne iPhone boobu noonu amoon na yeneen smartphone yoo xamante ni ñoo ko jiitu woon dans le passé, bu ci mel ni IBM Simon en 1994, nga xamante ni moom la ñuy wax ni sax moo nekk premier smartphone de l'histoire. Amoon na aussi en 1998 beneen smartphone bu ñu woowee BlackBerry. En 1990 aussi, ci lu gën a yàgg, Nokia moom tamit génne woon na ay smartphone. Microsoft aussi desul ginnaaw, moom aussi proposé woon na benn smartphone bu ñu woowee Sendo Z100, nga xam ne moo nekk premier smartphone avec Windows Mobile. Mais bi nga xamante ni nag iPhone yegsi na, dafa ñëw ak ay révolution yu am solo ci smartphone yi, maanaam dafa indi ay mbir yu bees. Moo nekk premier smartphone tactile bu ànd ak écran bu mag bu yaatu ak aussi benn design bu rafet. Dafa ñëw aussi indi lu ñuy wax clavier boo xamante ni dafa nekk ci biir écran bi. Amatul clavier physique, mais écran bi ngay laal, clavier génn, nga mën a taper. Dafa ñëw aussi ak benn navigateur web pour mën a permettre utilisateurs yi ñu mun di xool internet, di xool web bi, di consulter ay page. Mais aussi dafa ñëw ak benn innovation, c'est-à-dire boo tourner téléphone bi, écran bi day tourner ànd ak moom. Alors loolu moo nekk innovation yi nga xamante ni indi na ko. Mais aussi dafa ñëw ànd ak yeneen application yu bees, bu ci mel ni GPS, ay météo, ay appareil photo, ay carnet d'adresse. Donc yooyu yëpp dafa ànd ak iPhone bi nga xamante ni moom moo génn en 2007 avec Steve Jobs ak waa Apple. Alors comme ni ñu ko waxee woon sànq, ci yeneen téléphones yi amoon, dafa jafe woon trop pour que utilisateurs yi di télécharger, installer yeneen application yoo xamante ni dafa jógee feneen. Donc ci noonu en 2008 waa Apple ak Steve Jobs ñu lancé Apple Store, maanaam benn site bu mag la, benn plateforme la boo xamante ni day permettre nit ñi di fa dugg di télécharger ay applications facilement ci seen téléphone iPhone yi. Premier jour bi nga xamante ni lancé nañ plateforme boobu noonu nga xam moo tudd Apple Store, am nañ 552 applications yoo xamante ni mu ngi nekkoon ci biir plateforme boobu. Une semaine après, am nañu 10 millions de téléchargements et 800 applications disponibles ci Apple Store bi. Alors lan moo xew bi nga xamante ni Apple lancé na iPhone bi ak plateforme Apple Store? Yeneen constructeurs yi nga xamante ni ñooy defar téléphone dañoo tiit, jaaxle, parce que ñoom aussi bëggoon nañ defar lu mel noonu, ñàkk ko defar. Alors ci noonu Google ci la initier benn organisation bu ñu woowee Open Handset Alliance, nga xamante ni dafa boolante ay entreprises yu bari, bu ci mel ni Samsung Electronics, bu mel ni Motorola, bu mel ni LG Electronics, Asus, Alcatel, Sony Mobile, Intel, Nvidia ak yeneen yeneen entreprise yu bari, mu boolante leen pour ñu mën a créer benn système d'exploitation boo xamante ni day concurrencer iOS bi nga xamante ni moo nekk ci iPhone yi te waa Apple proposé ko, mais aussi ñu concurrencer waa Windows Mobile ak waa Nokia aussi. Alors ci noonu en 2008 Google créé système d'exploitation Android, ginnaaw bi nga xamante ni jëndoon na en 2005 benn start-up bu tudd Android, nga xamante ni ñoom ñoo doon defar système d'exploitation boobu noonu. Mais aussi ci même année bi Google dafa créer aussi Android Market pour concurrencer Apple Store. Android Market boobu, comme Apple Store rek, benn site bu mag la boo xamante ni day permettre képp ku yor téléphone Android nga mun a télécharger ay application ci sa téléphone facilement. Ba 2012 jotee nag, Google mu fusionné ak yeneen service, après changer Android Market boobu noonu, tuddee ko Google Play. Alors ci beneen côté bi aussi, waa Microsoft aussi desuñ ginnaaw, parce que ñoom aussi lancé nañ seen smartphone Windows Phone version 7, lancé Windows Phone version 8 aussi. Mais en 2010 ñu créé aussi seen Windows Phone Store pour concurrencer waa Apple Store ak waa Google Play. Bi ñu lancé aussi seen Windows Phone 10 bi, ci leen changé appellation wu Windows Phone Store bi, tuddee ko Microsoft Store. C'est la même chose aussi ak waa BlackBerry. Ñoom génne nañ aussi seen benn système d'exploitation BlackBerry OS ak aussi seen benn market bu ñu tuddee BlackBerry World, nga xamante ni mooy permettre utilisateurs yépp ñu mën a télécharger ñoom tamit seen ay applications. Alors maintenant concurrence bi bari na entre Google, Apple, Windows ak BlackBerry. Waa Google ñoom moom Android, moom Google Play. Apple ñoom moom iOS, moom Apple Store.
Microsoft ñoo moom Windows Phone, moom Microsoft Store. BlackBerry ñoom ñoo moom BlackBerry OS, moom aussi BlackBerry World. Donc année yi di dem, concurrence bi di gën a tar, kenn ku ci nekk di njëkkante ak sa morom pour defar ay applications yu bari, mais aussi permettre nit ñi ñu mën a defar ay applications dugal ko ci plateforme yooyu noonu. Alors biñ ñëwee ba 2015, ñu def benn constat que ne Android moo nekk système d'exploitation bi nga xamante ni moom la nit ñi di gën a utiliser ci àdduna bi. Moom moo jiitu Apple, jiitu Windows, jiitu BlackBerry. Alors lan moo tax Android jiitu entreprise yooyu noonu yépp? C'est juste parce que Google bi nga xamante ni ñëw na avec Android dafa def ay partenariat ak ay constructeurs yu bari, comme ni ñu ko cité woon ci gannaaw tuuti, constructeurs yu mel ne ay Samsung, ay Sony ak yeneen yu bari. Ba mu defee ak ñoom partenariat, da leen permettre ñu mën a utiliser système d'exploitation Android bi comme nu mu leen neexee, c'est-à-dire mën nañ ci yokk ay sous-couches, mën nañ ci yokk aussi ay fonctionnalités. Loolu moo waral ñu ne Android dafa nekk benn système d'exploitation open source. Constructeur de téléphone yooyu aussi mën nañ utiliser système d'exploitation Android bi sans pour autant ñu def ci benn surcouche wala ñu def ci beneen fonctionnalité. Donc loolu da leen di permettre ñoom aussi ñu mun a am mise à jour yi rapidement. À chaque fois bu benn version Android génnee bees rek, mise à jour bi day dem ci seen téléphone portable yépp yi ñu proposé ci marché bi. Beneen bi nga xamante ni Android proposé na ko te mu am solo aussi mooy que ne soo amee système Android ci sa téléphone, terewul di nga mën a installer yeneen application yu jógee feneen fu nekkul Google Play. Su boobaa nag da ngay activer benn option bu ñuy wax autoriser les applications tierces. Su boobaa Android génn na ci, mun nga installer yeneen application yoo xamante ni feneen la jógee fu nekkul ak Google Play. Développeurs yi aussi, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñooy defar application mobile yi, dañoo gën a gis seen bopp ci Android bi parce que accès bi dafa yomb. Pour nga distribuer sa application mobile sur Google Play, exigence yi bëriwul, c'est-à-dire dafa am yenn affaires yu ñuy vérifier yoo xamante ni bëriwul. Su fekkee respecté nga seen critères yooyu rek, facilement mun nga proposer sa application sur Google Play. Mais aussi coût bi cherul, c'est-à-dire $25 ngay def pour mën a adhérer ci plateforme Google Play boobu noonu pour mën a publier ci say application. Donc loolu aussi day pousser développeurs yu bari ñuy defar ay application mobile yu bari. Tey aussi soo duggee ci biir Google Play bi, da nga fay fekk application mobile yu gratuit yu bari, c'est-à-dire soo yoree Android da ngay mën a am possibilité nga am application mobile gratuit yu bari yoo xamante ni ñu ngi ci Google Play bi. Mais aussi application yi nga xamante ni sax dañ koy jaay, boo xoolee seen prix yi cherul noonu parce que développeurs yi bari nañ ñuy développer ay application Android ci biir. Donc concurrence bi day serré, kenn ku ci nekk da ngay jéem a wàññi sa prix pour que nga gën a mën a am ay nit yuy télécharger sa application. Alors comme constructeurs yi bari nañu, développeurs Android yi bari nañ, donc téléphone bi aussi day wàññeeku. Donc njëgu téléphone Android yi donc moo gën a moins cher que iPhone yi, parce que iPhone yi moom dafa cher, dinañ ci ñëw léegi. Donc mais moo gën a moins cher ci marché bi. Alors su ñu ñëwee nag ci iPhone yi, dañoo nekk ay téléphones yoo xamante ni, c'est-à-dire ay iPhone, iPad ak yeneen ak yeneen, dañoo nekk ay matériels yoo xamante ni, ay téléphones yoo xamante ni ñoom dañoo gën a privilégier sécurité bi ak design bi. C'est-à-dire ñoom dañoo am ay système d'exploitation yoo xam ne nii c'est pas open source mais c'est propriétaire, dañ ko tëj. Nekkul ne da ngay ñëw jël système d'exploitation bi dem uti sa yeneen constructeur defar ko comme ni mu la neexee, non non. Donc ñoom ñoo nekk société bi defar seen téléphone, ñooy defar aussi seen système d'exploitation. Donc loolu day tax ñoom ñu mën a am benn taxaw seetlu bu baax ci côté matériel bi ak aussi ci côté logiciel bi. Dañ koy sécuriser ba nga xamante ni nekkul ne lu la neex rek nga def ci. Donc loolu moo tax ñi nga xamante ni dañuy développer ay applications sur iPhone, dañuy waa iPhone, waa Apple dañuy xool bu baax application yooyu noonu balaa ñu koy dugal ci Apple Store bi, parce que dañuy bëgg képp kuy télécharger application yooyu rek nga nekk en sécurité, parce que yenn saa yi di nga gis développeurs yoo xam ne ni ils sont pas bien, mën nañ développer ay application yoo xamante ni dañuy def ci biir ay programme yoo xamante ni baaxul, soo ko defee sa téléphone mën na la espionner wala yu demee noonu. Donc waa Apple ñoom dañuy bàyyi seen xel bu baax ci loolu noonu nga xamante ni mooy aspect sécurité bi pour protéger seen clients yi nga xamante ni ñooy utiliser iPhone bi. Donc Kon boo ko déggee di ngay xam ne iPhone du permettre nit ñi di télécharger, di installer ay applications yu leen neex rek ci biir iPhone bi. Mais nag terewul des fois nit ñi dinañ ut ay yoon yu sew pour mën a télécharger, installer yeneen application, c'est-à-dire loolu mooy ay iPhone jailbreaké. Soo déggee ñu ne la jailbreaké, mooy procédé bi lay permettre nga mën a génnee restriction yi nga xamante ni moom lañ def ci iPhone bi pour que yow nga mën a libre personnaliser Apple, def ko comme ni mu la neexee. Et pour cela da ngay am na ay application yu ndaw yu ñuy wax ay Cydia, donc moom ngay installer ci téléphone bi, après def ay manipulation, voilà. Mais boo ko xasee ba def nag, waa iPhone ñoom aussi dañuy teggi seen loxo ci sa sécurité, nekkatuñu responsable de rien. Ok, comme ni ñu ko waxee woon léegi aussi, c'est-à-dire soo nekkee da nga nekk développeur, boo développé benn application war ko dugal ci Apple Store bi, boobu aussi dafa cher. Par exemple, c'est-à-dire di nga fay chaque année 99 dollars, alors que waxoon nañ sànq ni bu fekkee ne Google Play la, 25 dollars ngay fay. Donc loolu aussi day bokk ci li nga xamante ni mooy pousser développeurs yi aussi ñuy gën a utiliser yenn plateforme yi. Alors léegi nag, pour comprendre ampleur bi nga xamante ni application mobile yi am nañ ko ci àdduna bi, dañ leen di jox quelques chiffres yoo xamante ni moo nekk en vogue ci 2020 bi, pour ngeen mën am benn aperçu ci application yooyu nuñ amee solo. C'est-à-dire en 2020, 2,6 millions d'applications Android moo am ci àdduna bi. Donc loolu lim bu am solo la. Bu fekkee da nga jël application yi daw ci iPhone yi, am na 2,2 millions d'applications. Donc boo xoolee seen différence bi sax demeewul noonu. En 2020 am nañ 204 milliards de téléchargements, c'est-à-dire 204 milliards yoo xamante d'applications yoo xamante ni installé nañ ko ci téléphone portable yi. Donc loolu aussi day wane encore une fois que ne application mobile yi nekk na loo xamante ni dafa bokk léegi ci suñu dund. Alors comme dafa nekk ay mbir yoo xamante ni dafa bokk suñu dund, yoon la ñu gën a xam davantage ay affaires ci application mobile yi. Tey jii nii waxtaan nañ ci définition bi, maanaam lan mooy application mobile ak aussi historique mi. Ci yeneen épisode dinañu gën a dugg ci détails yi, maanaam wax yan façon application mobile moo am ak lan moo nekk objectifu application mobile yi, mais aussi ñan ñoo koy defar ak naka lañ koy defaree. Donc loolu la leen indiloon tey ci épisode tey bi. Ñu fàttali leen aussi que ne tey moo nekk début saison 2, maanaam les applications mobiles. Épisode bi ñu def ñi nag tey moo nekk définition et historique des applications mobiles, maanaam lan mooy application mobile ak application mobile yi fan lañu jógee. Alors ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen semaine, ci beneen épisode ak Wolof Tech. Merci, ciao.